Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mu mel ni ni leen ko fas yéene di defalee saa su ne seen jotaay ñu ci aaju ci wàllu paj la ak ci wàllu ñaan. Tey nag ñu dalal fi tey jëmm ju baax di Sëriñ Moustapha Asrar. Xam-xamam màcc ni ma leen ko waxee ci wàllu paj, waaye tam ci wàllu ñaan, waaye tamit di doomu Joal Fadiouth. Te it ku ne Joal xam ne dëkku cosaan, ku ne Joal xam ni itam dëkku li nga xam ne wàllum rab ñu am ci jagle lool. Sëriñ Moustapha Asrar, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mouhamadul Muxtaar, ñu ngi lay nuyu. Yow ak équipe bi nga àndal yëpp. Leen ziyaar, di nuyu mboolem téléspectateur.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Asrar, ni ñu koy waxee saa su ne day am solo lool di xamale ki nga xamante ni saa su ne ñoo ngi koy dalal te ñu bëgg a xam jaar-jaaram. Tey bu ma la laaj tey kan mooy Sëriñ Moustapha Asrar, lan ngay tontu?
Waaw, ni nga ko waxee, maa ngi tudd Moustapha, dëkk Joal Fadiouth, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa ci sama loxo waajur bu jigéen, maanaam sama maam bu jigéen bu jur sama yaay laa juddoo, màggee fa, jàng ci wàllu pajum cosaan ak yu demee noonu. Ndax Joal dañ ci am jagle. Jagle ji mooy maanaam dëkku cosaan la. Suñ ne dëkku cosaan nag, ci wàllu xam-xamu cosaan, dañuy wax rek ne xam-xamu cosaan xam-xamu jinne la, ndax mag ña jinne yi lañ daan jëflanteel, ñu leen di xamal xam-xam yooya. Jinne ya sa géej ga xamal leen xam-xamu géej, maanaam jinne ya sa àll ba it xamal leen xam-xamu reen, sunguf ak gàncax geeg yu demee noonu. Jinne ya sa montagne ya, ñoom it ñu xamal leen xam-xam ya sa ngelaw ya. Kon ñoom yooya dañ ko maîtriser woon de telle sorte que maanaam dañ ko doon doxal. Loolu moom mooy xam-xamu cosaan si wàllu Joal Fadiouth. Jamono di dox ba ñu nit ñu am si jagle, war koo doxal, waaye Yàlla dimbale nañu it yemuñu ci loola. Si wàllu diine it dañ siy doxal wàllu asraar. Loolu daal si gàttal moom mooy sama maanaam li mu mën a xoolee.
Alhamdulilah. Ñu ngi dégg sëñ Moustapha Asrar, ñu lay dàkkantale Asrar. Asrar, asrar bu ñu koy dégg mooy lu làqu, muy mbóot. Asrar bi fan la jógee? Dañ la ko dippee way laa itam yaa ko tuddee sa bopp?
Waaw, man sax mosuma ko woowee sama bopp, daanaka dañ ma ko duppee. Dama ciy liggéey, Yàlla dimbale ma ba wax dëgg Yàlla ñu bari si laa leen di jaaralee sax pour maanaam mbir yi mën a sotti. Ndax Yàllay nangu ñaan. Te asraar mbóot la. Wàllu cosaan beneen wàll la, waaye asraar wàllu diine la. Donte wàllu cosaan diine dàqu ko, ndax sunguf reen ak yu demee noonu dafay gën a dëgëral rek. Li ma doon waxtaanee ak benn kilifa, mu ne ma: "Yow paaka ñaari boor nga." Kon paaka ñaari boor nag moom fu ko neex lay daggee. Ndaxte Joal Fadiouth, wax dëgg Yàlla, jagle jooju ñu am, ñépp a leen ko xamee si wàllu xam-xam, xam-xam bu yéemee noonu, si wàllu rab ak yu demee noonu, dañ ci am jagle lool, macha Allah.
Jërëjëf, yaakaar naa loolu leer na ci déggin. Gis nañu tamit, bëgg noonu nañ xam, sëñ Moustapha, lu ci bari xam nañ ko ci sa jaar-jaar. Lan moo la dugal ci wàllu asraar bi, ci wàllu asraar bi ak ci wàllu paj bi? Ndigal bu ñu la jox la way lay itam da ngaa toog ba mu neex la nga ne da nga ci war a dugg? Lan moo la ci dugal?
Ku am 4 at dugg si loxo ay waajuram, maanaam loxo maamam bu jigéen, mu yar la, nekk ca di la won, di la jàngal, dem ba responsabiliser la, ñu dem ba jamono mu génn àddina, yow it si laa jógee ne il faut daal ma jéem a uti leneen, ndax ñëpp di nelaw nga dem si àll bi di uti reen ak di uti, di gase ay kii ak di am ay mbir yooyu doxi. Maanaam dafa metti, ñëpp di nelaw nga dem géej, ñëpp di nelaw nga dem almer ak yooyu, dafa metti. Liggéey boobu daal dafa metti, dama bëgg a dugg daal si leneen. Si laa demee Dakar, ñëw Dakar fii, sàkku si xam-xamu jàng anglais. Ma ko jàngee ba tàmbalee ji liggéey ak ay américain nag, si la mbir mi tàmbalee ñëw. Mu mel ni daal dañ ma ne wàllu cosaan ba daal lay woo, faw nga dellu, wala boog wàllu asraar ba il faut nga dugg ci. Laata loolu sama yitte dafa newoon si dem États-Unis, ndax waaye dëkk tubaab yi neexoon nañ ma lool. Kon anglais lay def. Ne woon damay dem États-Unis. Si laa demee nag Casamance si ay lëlu joolaa yi, sama xarit war a dugg, ma demoon si seen feet ya. Mu am nag ay ñaankatu Yàlla yu ñu ma booleel si yu demee noonu. Ki ma njëkk dem na ma lii de du sotti, Visa doo ko am, yow da nga war a ñaan, da nga war a toog di ñaanal nit ñi Yàlla. Ma jàpp ne leneen la, dem si keneen mu wax ma wax ju mel noonu. Ma ñibbi si déposé visa, kenn mayu ma. Ma def appel, mu am benn magum pël bu fi ñëw, ñu jëflante, mu ne ma: yow de su ma sañoon nga bàyyi lépp, sàkku ci xam-xam booleeg la nga am. Ah, ma def noonu, Yàlla dimbale ma ba tey jii ma am fu ma jaar dem jàngi maanaam alxuraan 3 at ak genn wàll. Jóge foofu dem jàngi asraar. Fu ne nag dem naa fa, Yàlla dajale ma ak ay góoru Yàlla yu yéeme. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp si fañ jaar ak man ba mën maa baaxee xam-xam ya ñu ma jox si wàllu asraar. Moo tax nag ma koy jëfandikoo nii si ndigal, seen ndigal ñoom. Waaye nag amoon naa ndigal si wàllu wële, ndaxte 4 at ku ko am nekk ak nit ba 27 at, mu dem ba responsabiliser la, yow yaay uti reen yi, yow yaay dem fii, yaay dem fee, loolu dafa nekk jagle ju rëy si man. Bon, amoon naa ndigal si moom laata sax muy génn àddina. Alhamdulilah si loolu.
Tabarkalla, yaakaar naa loolu leer na. Jërëjëf Sëriñ Moustapha Asrar, ndax boo waxee jaar-jaar bi itam xel da koy nangu. Tabarkalla, di la ñaanal suñu borom itam bàyyi la fi loolu nga yàgg itam di jàppale askan wi. Sëñ Moustapha, dañuy dellu si waat nag ci wàllu melokaanu ñaankat, ndax loolu dafa am solo, ndax yaa ngi wax ci ni nga ci duggee, ci ni nga ci jaaree. Melokaanu ñaankat, melokaanu pajkat, tey boo ko doon firndeel tey ci askan wi ñu lay déglu tey, lan nga leen wax, nan lay war a mel melokaan?
Waaw, foofu am na yu sew yi ci nekk. Maanaam su dee si wàllu asraar, dañ lay naan bul lekk lu araam, da ngay sellal, da ngay def nii, yooyu moom si wàllu diine la. Nga war a sellu lool, doo fen, doo lekk lu araam, lu lew rek nga war a lekk. At yu demee noonu la ngay sol dafa war a sell, fa ngay toog ak yu demee noonu. Yooyu si wàllu diine la. Waaye suñ jëlee si wàllu cosaan, ñenn ña maanaam melokaan ya ñuy amee sax at yee dafay wute. Maanaam am naa ci maam joo xam ne laata muy laal dara day màndi. Noonu kooku at lii wute na.
Wute na.
Am na si ñoo xamante ni si yeneen la yoo xam ne yu araam la sax si diine. Waaye ànd ak loolu lépp, keroog rek maa ngi koy wax kenn ne ko il faut nga xaw a dellu cosaan tuuti pour sa doom ji wér. Duma ci mën dara lu dul da nga dem si seen cosaan ba ñu def la ñuy def, ba rabu cosaan yi bàyyi ko, nga koy soog a indi ci man. Rab ya ko topp ma dindi leen. Waaye su dul loolu daal man duma ci mën dara, te gëw ma ne keneen maanaam kuy yëngatu si lii dana ci mën dara.
Alhamdulilah.
Ña ko jàpp rabu cosaan ya la. Te ñooña faw nga yóbbu fa sàngara ak yu demee noonu. Kon ñooña di ñaan si wàllu booba, laajut ñu sell, laajut ñu set, ndax ñenn si ñi nga xamante ne dañuy faj faju cosaan, maanaam sell ak set du seen mbir. Waaye wàllu asraar moom faw nga sell, faw nga set, faw ngay lekk lu araam, faw ngay maanaam jëfandikoo yoo xam ne diine da ko digle, te faw ngay jaamu Yàlla, téye kurus gi di ñaanal nit ñi Yàlla, di jàng alquran.
Alhamdulilah. Jërë ngeen jëf. Yaakaar naa mbokku internet bu Info Réew Mi, téléspectateurs yi di ñu bàyyi xel, di leen pàcc rek yéen a ngi wéy ba léegi seen jotaay bi nga xam ni ci wàllu asraar lay wax, waaye tam ci wàllum paj. Tey ñu dalal fii Serigne Moustapha Asrar di doomu Joal bile, ñu di ko santaat bu baax. Dégg ngeen tam ci jaar-jaaram ak dal gi, tabarkale itam muy ki nga xam ne itam ku taqoo itam ragal suñu borom tabaraka wa taala. Gis ngeen tey jotaay bu am solo bi nga xam ñu ngi ko wéy ak moom. Sëñ Moustapha, ginnaaw si maa ngi dégg léegi nga tudd rab, rab bu ñu ko waxee ne Joal Fadiouth, tabarkalla, muy dëkk bi nga xam ne da nga koo bëgg lool, sopp ko lool, ndax fa nga màggee yaroo fa. Ci wàllu rab laay ñëw. Rab nekk na loo xam ne lu doy waar la, ndax da ngay gis ñu bëri tey ñu ngi woote ci wàllu xëy na ci wàllu ñaan, waaye tamit nangu ñu jël responsabilité di jël li nga xam ne moo di wàllu rab di ko attaqué, parce que rab nekk na loo xam ne lu doy doy waar la. Rab am na ñoo xam ne am na fu ñu fa mën a egg taxaw, am na foo xam ne duñ ko jëm a laal. Wàllu rab naka nga def ak moom, ndax rab nekk na loo xam ni rawatina ci àdduna bi, rab moo ngi fépp. Noo def ak ñi nga xam ne tey ñu ngi amee rab am ci jafe-jafe?
Waaw, wàllu rab dafa doon lu xaw a délicat, li tubaab di naan délicat, ndax comme ni nga ko waxee, Joal Fadiouth dañ si am jagle, jagle bu rëy. Maanaam maam ya ba ñu ñëwee war a sanc, dañ fi fekkoon ay jinne yu mag, dëkk bi fees de lëkki jinne, ñu ñëw war a sanc, waxtaan ak ñoom ngir ñu yaatal leen. Ah, comme dañ leen war a yaatal nag, il faut mu am pacte bu ñu signé, ndaxte ñun doomu aadama du ñu gis jinne, waaye ñoom dañ ñuy gis. Si lañu waxtaanee nag ne ah, amaana suñuy doom ak ñun am yu ñu def yoo xamante ni da leen di gàllankoor, ngeen dal suñu kaw, su boobaa da ngeen ñuy gañe, da ngeen ñuy mën, ndaxte jinne moo ëpp doole nit, moo ko mën. Waaye nag doomu aadamaa ko ëpp pexe. Si la leen jinne yi nag yaatalee ne leen waaw, si ay conditions, il Foog daal ñu signé benn pacte. Famille sàngam lañ ñuy reyal sàngam. Waaw, famille jinne bi yëpp, famille doomu aadama yi, maanaam bokk famille mu doon benn famille, ñu leen di sàmm, di leen aar, di leen dimbali si yu bari. Dëkk bi it, Joal Fadiouth, am nañu rab yoo xamante nii dëkk bi ñëpp a ko bokk. Am rab yoo xamante nii xeet sàngam la, am ñoo xam ne xeet sàngam, waaye famille bu nekk rek am na rab yoo xamante ni ñoom seeni tuur lañu. Tuur yi ne leen da ngeen ñuy tuural soow wala meew wala bokk dugub wala sàngara wala ku si nekk daal façon, maanaam famille jinne bu nekk rek am na lu ñuy laaj famille ba ñu lëkkaloon. Loolu moom moo indi foofu wàllu tuur nga xamante ni ñoom dañ ciy am jagle. Comme nag dañ doon jëflante, maam ya dañ doon jëflante jinne yooya, jamono yi continuer rek di dox, ndaxte jinne ay junni junni at lay dund. Ah, ñooñu ñu ngi dund ba léegi. Ñooñu ñooy continuer di jëflante ak sët yi ba tey jii ñu ngi jëflante ak ñoom. Moo tax nag wàllu rab Joal Fadiouth, comme ni ma la ko waxee si tàmbali ba, rabu géej, rabu àll ba ak rabu montagne, ñoom dañ ci am jagle ba Sénégal sax ñu bari suñu xawee jaaxle ba jaaxle sax Joal la ñuy yóbbu si wàllu rab. Moo tax nag am nañ ci maîtrise boo xam ne moo xam fii nga nekk ak jàngoro ya mu lay teg, danañ ca mën a def ñaan, ndaxte jinne jinne rek a koy faj. Jinne jinne koy dàq. Nit dana dem ba États-Unis wala sax nekk si biir réew mi fii, maanaam am ay jafe-jafe si wàllu woowa, buntam tëju te du xam ne jinne la, rab la wala ñu demee noonu. Yooyu il faut nga xaw a dàq jinne ji, wala il faut nga am noo def ak moom, defal ko ay traitement ba wàllu boobu deñ. Ndaxte dana téye doomu aadama si lu bari, dana téye ngóoraam, dana téye wërsëgam, dana ko teg ay jàngoro at yu demee noonu. Bon, ku mel noonu maanaam danga koy defal ay traitement, maanaam jigéen ñi nga xam ne bëgg nañu am doom, mënuñu am doom, wala ñu bëgg jëkkër mu tëleen, wala góor yi sax ñu bëgg jabar mu tëleen, yu demee noonu, jinne dana ko waral. Bon, wàllu jinne, wàllu rab dafa xaw a yéeme. Kon daal.
Ah, am na solo. Foofu sax yaa ngi laal poñ bu am solo. Da nga gis ñaari way dencante, maanaam diggante jëkkër ak jabar, seen njëlbéen dafay neex. Waaye dañuy dox ab diir mu mel ni safara ak caas. Léeg-léeg lu ci bari dañuy xam ni wa ilaa ku góor ki am na rab, keroog rab bu koy topp, wa ilaa ku jigéen ki am na fara rab bu koy topp. Loolu nekk nag loo xam ni ci ménage yi daf cee bari bari bari, ndax loolu tamit dañ ciy faral di ci taxaw, di ci def ñaan.
Waaw, comme ni ma la ko waxee, maanaam wàllu rab moo bindoo noonu. Léeg-léeg sax nga li si xaaral nit indi tur ne la man de kii moom muy bëgg, bëggoon naa nga xoolal ma. Ah, mbëggeel su ko jàppee bu mu dugg ci, maanaam mu weddi yow la nga ko wax. Léeg-léeg mu dem ba si biir rek am ay tolof tolof. Ndaxte rab dana bëgg doomu aadama mbëggeel goo xamante ni du ko bëgg bàyyi, te du bëgg mu am keneen, du bëgg mu am njaboot wala du bëgg mu am borom kër. Soo defee say pexe nag ba am ko, tôt ou tard dana. Semaine bii nii rek am na kenn ku ñëwoon si man, ma seetal ko, wax ko la nekk ci yaramam. Ba sax ne ko kanamam am na ay picc yu say feeñ, suy sëy ak borom këram dafay mel ni safara lañ siy sotti. Mu ne ma waaw, loolu sax moom moo ma gën a tax a ñëw. Ma ne ko rab bi moom moo koy def. Rab dafay téye nit ba du bëgg mu am jëkkër, du bëgg su amee jëkkër it du bëgg ñoom ñaar ñu continuer. Donc tàmbali bi dina neex, waaye suñ demee ba si biir mu tàmbalee génn ay jikkoom. Dina am nag ay sëriñ sax yoo xam ne dañ ciy juum. Maanaam di nga ñaanal nit ki sax ba mu am jëkkër wala jabar, waaye si biir loolu lay tax rab bi di yàq doo ko dindi. Ndax ñi ko mën bariwul. Loolu jagle rek lay doon. Loola da nga koy dindi, raxas ko ba mu set, ba nga xam ne dootu ko mën a yàqal. Su duggee si sëy bi sax du ko yàq.
Waaw, yow tey am na ñoo xamante ni soxna yoo xam ne tey ñëpp xam nañ ñii tey dañu fees dell ak rab, loolu day am te ñoom xam nañ ko. Xëy na wa ilaa itam seen i maamaati maam daanañ yor li ni mel, xëy na amoon di doon utiliser, di yor mbir yi nga xamante nekkoon ci kër gi, nekk fi mag. Ginnaaw suñu làqu rab yi tamit attaque yi dem ci soxna yi, ci njaboot gi, soxna yoo xam ne rab tey na leen. Tey ñooñu nga xam ne tey ñu ci bëri ñemewuñ leen laal, ndax ñooñu tamit boo leen gisoon tamit ñem ngaa jëflante ak ñoom?
Waaw, dafa am condition.
Condition.
Xam ne kii ñaanlu da koy am. Am yow it say condition yoo xam ne da nga cay tegu.
D'accord.
Ndax rab dafa am lu koy dooleel ak lu koy may fit. Amut fit, ñemewut. Doomu aadama kenn ñemewu ko. Li Yàlla sàkk yépp amut lenn lu ñeme doomu aadama. Waaye melokaan ba muy amee mooy tax yeneen yi di ko ñeme, rab di ko ñeme, wala lu dut rab di ko ñeme. Bon, moom suñu ko waxee condition ya nga xamante ni war na ca tegu, su sa tegoo ñu ne ñu tegu suñuy condition, rab ba faw mu daw. Ndax doomu aadama ko ëpp pexe. Ndaxte rab dañ koy jàpp rendi ko comme ni ñuy rendee nit. Rendi rab moom moo gën a yomb rendi nit, rey ko.
Yu demee noonu, wala dàq ko, yooyu dafa am. Doomu aadama maam ya daan nañ ko def. Waaye tey jii melokaan ba nga xam ne doomu aadama war na ko am, amatuñu ko. Léegi melokaanu rab la ñuy am, kon faw rab yi jëflanteeg ñoom.
Waaw.
Waaw.
Léegi kii daanu nag, léeg-léeg nga gis ay ndaw yoo xam ne daanaka seen njàng loolu moo ko yàq. Dem bay waajur yi lu ne daj nañ ci. Partout, du fii rek, biir réew, bitim réew, mu nekk loo xam ne doy waar la. Kii faral di daanu, ñu ne ko saddum jinne, kooku tamit da ngay jëflante ak moom.
Waaw, kii daanu te ay tuuru maamam daane luñu ko. Maanaam su ñëwee bëri nañ ñu si jëflanteel, ñu naan jinne may mun a laak yu demee noonu, di tooñ suñu maam ju baax jooju si wàllu jinne, di ko tooñ ndax jullit la bu wér. Képp kuy liggéey si asraar xam nga ne kooku jullit bu wér la, du def doomu aadama lu bon, du ko def lu ñaaw, du ko teg fitna. Waaye jinne ya nga xamante ni ay agresseur la, ñoo ñu naan buujumaan ak yu demee noonu, ñoom ñooy def yooya. Yooya nag dàq ko dafa yomb. Dàq ko da nga koy dàq, doo sax nekk fii di négocier, da nga koy dàq mu dem. Wala nga jëflanteeg moom si yi ma wax sànq. Am na jinne yoo xam ne doomu aadama yi dañ leen di jàpp rendi leen, waaye rendi jinne nag dafa wóorut, ndax moom it dafa am ay mbokk. Te su boobaa mbokkam yi yooya, danañ topp yooyu say mbokk, topp say doom wala topp say soxna ak yu demee noonu. Te loolu responsabilité boobu bariwul ñu koy jël. Man mii duma ko jël, waaye danaa ko dàq ba mu sori la. Dàq ko incha allah.
Tabarkalla. Jërë ngeen jëf, téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Gis ngeen rek tey jotaayu bu am solo bi, dégg ngeen ko, muy sëñ Moustapha Asrar ci wàllu asrar, waaye tam ci wàllum paj, incha allah yàlla itam defal ko ci lool, ñu daral ko fi tey. Dégg ngeen tamit ci jotaay bu am solo bi nga xamante itam yëpp di leen fàttali rek moom la ñu fekke si fii ci diwaanu Ñaari Tali, fii ci Ndakaaru, ci Ñaari Tali. Di leen fàttali rek numéro téléphone yi ngeen mën a jokkoo ak Sëriñ Moustapha Asrar: 77 la, 943 12 37, 77 943 12 37, wala beneen numéro bi nekk ci 70 343 72 03, 70 343 72 03. Loolu mooy numéro Serigne Moustapha Asrar, nekk nag fii ci diwaanu Ñaari Tali. Ñu di ko ziar bu baax a baax. Serigne Moustapha Asrar, ñu ngi daal fas yéene dem ak yow ki nga xam ne day faral di amee biir buy metti wala bopp buy metti, nga am ci jagle loolu. Lan mooy faral di def loolu? Am ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla mooy seen tawat, mooy seen jàngoro, muy biir wala muy bopp.
Mooy li ma wax si ginnaaw, wàllu rab dana ko waral, leneen lu dul rab yi dina ko waral, ndax liggéey nit dinañ ko liggéey ba yooye di ko dal, wala cat. Ñett yooyu ñoom ñoo am si li gàllankoor doomu aadama. Rab dana jàpp doomu aadama di metti bopp bi, di encaisser ay cat ba nga xam ne sax su demee xew ñibbisi rek feebar, bopp bi metti, léeg-léeg biir bi. Waaye it nit dinañ ko liggéey, maanaam góor ñu bari loolooy seen jàngoro. Maanaam ñu liggéey leen, jox leen ay yu ñuy naan ak yu demee noonu, parce que am na xeetu noob yoo xam ne dafa doy waar. Biir buy metti yooyu dana ko waral, ay noob yu ñu lay jox ngay naan ak yu demee noonu, liggéey dana ko waral. Bon, bopp ak biir du lu jafe faj, waaye suñu tegee si yoon la rek, tegoo si yoon la, si wàllu rab wala si wàllu liggéey ak cat ak yooyu rek, mu dañ incha allah.
Tabarkàlla, jërëjëf sëñ Moustapha Asrar. Mbokk yi, gis ngeen jotaay bi ñu amoon ak yéen ci wàllu, dégg ngeen ko ci wàllu asrar, waaye tamit xam-xam itam màcc lool ci wàllum pàcc. Moom tey moom la ñu dalaloon fii seen jotaay bu am solo bilee. Xanaa rek sëñ Moustapha Asrar, mu mel ni waxtu bi daanaka dab nañu. Xanaa rek dañu lay jox nga nuyu téléspectateur bu internet bu inforewmi.com rek, nga tàggatoo ak ñoom.
Waaw, di la gërëm, di la ziar, yow techniciens yi nga àndal ñëpp, maanaam di am kontaante bu wér si maanaam teew ba ngeen teew fii si barab bu màgg bi. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leen, jéggal leen seeni ñaawteef, ubbi leen seen liggéey bi, Yàlla may leen si réussite si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf mbokk yi, di ko santaat bu baax rek sëñ Moustapha Asrar, di ko ñaanal Allah buur subhanahu wa taala doolee guddal fanam lool, doolee ko defal tawfiix ak taysir, defal ko najaax, defal ko sax daareen ci barke yonent bi, mu yàgg lool di taxawu askan wi. Ñu di ko sant bu baax. Tey nekkoon itam sunu gan, di leen fàtt rek nii rek moom la ñu dalaloon fii rek, mu nekk ci diwaanu Ñaari Tali rek, ni mu leen ko waxee nag, cosaanoo di borom xam-xam itam, cosaan ci wàllu maam foofee ci diwaanu Joal Fadiouth. Numéro téléphone yi ngeen mën a jokkoo ak moom 77 la, 943 12 37, 77 943 12 37, wala beneen bi nekk ci 70 343 72 03, 70 343 72 03. Moo ngi noonu ci baar bi rek di affiché. Mbokk yi, ñu ngi ziar mboolem techniciens yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon rek ci wàllu li nga xam ne caméra beeg montage bi, soxna Mame Diarra Gueye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaye tamit di ziar, nuyuwaat bu baax a baax réalisation bi nga xamante ni muy Serigne Babacar Ndiaye Soda, ñu ngi koy santaat bu baax a baax. Ci wàllu présentation bi, seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa. Ñu ngi leen nuyuwaat tam, di leen sant, di leen jox beneen jotaay incha Allah. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah.